Bu baax a baax a baax, di nuyu zone 7CB Grand Yoff bi yëpp, di nuyu mbër yi nga xamante ni yëpp fekk nañ fa. Ñu ngi jëm na ci bis buñ nee bis sax dañ naan ginnaaw suba ñu ànd ak Ouzin Production, grand combat bi war a dox ci diggante Ndiol Walo ak nga xamante ne mooy Max Crazy, muy combat des gladiateurs. Moom laa ko tuddee ndax boo xoolee tolloon nañ ci doyo, ñaari géant lañ. Max Crazy nag seet démb seeti nañ ko, mu am ay kàddu yoo xamante ne yóbbante na ko ki nga xamante ne mooy Ndiol Walo. Combat bi da koo ñor. Nee naa ko xale ngay bëreel, mu ne ma xale du ma jaaxal ndax bëri naa ñi nga xamante ne ñooy ay géant. Ma ne ko waaye doomu Grand Yoff bi ngay bëreel, mu ne ma ragaluma loolu. Dañuy jox Ndiol Walo mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali ci question yi. Ndiol Walo, nuyu nañ.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di nuyu suñu ñaari waajur bu baax. Te seen micro bu bon bi xaw ma sax bos la wala bosu kii, defal lu baax rek lan la wax. Waaw, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant ñëpp, di nuyu suñu ñaari waajur, di ñaan Yàlla gudd fan gu ànd ak wér gu yaram, di nuyu sama papa Ahmed ak Baye Góor ak suñu waa kër, di nuyu sama maam, maam Issa, maam Fadia ak maam Sini, mooy maire yi nekk fii di bu affaire commencé ba léegi ñu ngi fii. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di ñaanal, di fekkente woon nii lu baax, di nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff tout. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ teewaay bi tamit aussi. Mais rendez-vous laa leen jox la 20, incha Allah rabbi, ñu dem stade. Lii du affaire bi de, affaire bi stade la. Kaay dem stade, ma yëngal leen lu neex. Billaay, yéen gisu leen dara parce que affaire yëpp dafa des. Stade lañ koy neexalee, yëngal lu neex, jàpp gan gi war nekk mën a duñu ak ñoom. Xëy na daa bokk si yoon bi rek, mais nag ñu ngi nuyu waa Grand Yoff yëpp. Man doomu Grand Yoff laa, deretu Grand Yoff mooy daw sama yaram. Même bu ma neexee doomu waalo waalo, mais drapeau Grand Yoff, Drapeau Grand Yoff mooy daw sama yaram.
Na leer, na leer.
Yéen a ngi comprendre? Amul Arafat, amul doole, amul diisoo, amul xaar Yàlla, amul den. Man Grand Yoff laay représenté. Waaw, zone 7B bi yëpp. Kon affaire nawetaan yi nag gaan maa ngi si déggee am jaru ko. Man doomu Grand Yoff laa, aw ma kii, aw ma kii, aw ma xaaj, aw ma seen, parce que waa Arafat dañuy ñëw di ma dem supporter, waa doole dañuy ñëw dem di ma supporter, waa xaar Yàlla dañu may supporter, waa daar dañu may supporter. Kon su ma nekkee naan ay léegi nii rek, loolu amul problème. Mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag. Mais di nuyu tamit sama gars yi am te ñoom moo fekk fii, di nuyu suñu waa équipe bu baax a baax, di nuyu suñu coach mobile ak père Mor Seck ak président bi Mbaye Bass, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu képp ki nga xamante ni bàyyi nga sa temps, bàyyi si yitte, ñëw fi si teewaay bi de. Ñu ngi lay nuyu, di la sant bu baax a baax, di la gërëm. Di nuyu sama photographe bi ëmb, sama grand bu baax la, ma koy nuyu, di ko ñaanal affaire bi Yàlla nekk ba dem ay caméra yi caméra. Mais nag di lancer benn message, sama xarit, sama doom day Albarka Kayre day taxaw le 13, incha Allah rabbi. Ñu ngi koy wax waa Grand Yoff yëpp, képp ku mën bàyyi sa temps dewal ngir Albarka, parce que doomu Grand Yoff la, drapeau Grand Yoff lay teewal ak mbër yi nga xamante ni ñu ngi biir Grand Yoff ak autorités yi nekk Grand Yoff. Ñu ngi wax ñëpp nañ dem ñu dooleel Albarka, parce que suñu waay la, suñu xarit la, suñu doom ndey la. Ku soxla biir Grand Yoff, bilaay walaay, ba may combat da lay taxaw jàppale la, da ci yow coono yu métti. Albarka fee mu nekk du place am quoi. Mais nag ñi ngi wax nag ñëpp nag ñu dem ñu taxawu ko le 13, incha Allah rabbi la war a taxaw. Ñuy ñaan nag Yàlla taxaw rek, ñu libéré ko mu génn ñëw nekkaat si activité yi. Mais nag di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ngalam ñu ngi koy sant borom céramique.
Ñu ñëw ci mbër ma pare.
Problème man bu ma dégg mbër mi li mu koy wax du bëriw. Dama koy ñaan Yàlla may ko gudd fan ba suur ba rek, Yàlla defal ko jaam, Yàlla defal.
Bii muy sa premier grand combat, dafa mel ni bis bi daf la dépassé.
Non, man bis mënu ma dépassé, parce que xam nga lu tax? Si li ma jaar la, si fi ñu ma tette Yàlla. Dama ñëw si écurie Grand Yoff mbooloo, fekk fa samay grand yu gën a dër si marque Crazy. Ma ñëw nekk xale bu ndaw, nekk seen biir, barke Alxuraan këram, ñu may tere di ma teg si yoon ba fi ma agsi tey. Yaa ngi dégg? Kon nag Maxi Crazy, yow da nga bokk si yoon bi rek. Mais lii nii nii mu lay neex, mu lay naqari, da ngay daanu force, barke Alxuraan këram, bilaay walaay. Te dama doon xam nga problème mag la, daa yàgg si yoon bi. Lenn laa koy dénk: da ngay dem yu mag ñëw daanu ndànk, nga dem ñibbi ak say mbokk. Dafa yu mag naa la teg lu métti, lu xel laa ne boo juddoo ba tey góor mosu la ko teg. Yow da nga dof, yow da yow ñoom bi nga laal de wala bu ndaw. Yow doo xool xanaa, yow xaaral ba suur ba.
Mais ñu seet ko démb, nee na yow xeex bi ngay wax doo ko dëggal, da ngay yooru, da nga bëgg woo ko ci xeex mu ñëw ci xeex, mais li loo bax mu ñeer ko bu keroog gi.
Man amul lu ma koy si ay génn fii. Loolu si dugg ba lekk avance Ndiol Walo bu jour ba, barki alxuraan, lu mu gis rek na xam ne njool mi billaay wallaay. Maxi Crazy su fekkee am na lu ma koy bàyyil toll leletu wee, Yàlla ma safara jël àddi.
Tey yaa ngi wax loolu lan la?
Loo xam ne xool dafa bokk ci programme bi, xëy na daa bokk ci liste bi rek, mais Max bokk ci programme te du ma sax bay xalaat ay Maxi Crazy dugg na fi wala génn na fi, parce que amul problème. Keppaar gi Yàlla ko Yàlla xare àjjana, Yàlla ko malaaka yërmande teeru Fallou. Mais nag barki alxuraanu karim, Max Crazy da ngay bëri combat ne dama soxla yow combat bu dama soxla si A ak B. Ba pare damay bëre revanche parce que Fallou boobu sama waay la woon, sama gaayan la woon. Ma nekk di Grand mbooloo, ma ñëw fekk mu nekk sama grand, mu may teg si yoon, di ma jàngal lu bëri, di ma won lu bëri bëri. Kon nag bu defee Yàlla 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 jël ko, Max Crazy am ndam si kawam. Kon man war na tey ma ñëw jëlal revanche Fallou. Te incha Allahu rabbi, maa la ko wax, barki alxuraan, bu fekkee Yàlla li muy moyee dogu ko, Max Crazy naa ko duma, naa ko daal.
Gis na tam sa waa écurie yaa ngi toog, ñu nekk sa ginnaaw di la buux. Ñoom ñooñu duñ dugg ci moom, ñoo lay dugal ci moom.
Salaamaaleykum, bu mu lijjanti loolu parce que dañ lijjanti boppam. Ñooñ lu leen neex lañ def, nañ wax suba seen mbër lañ yor, mbër ñoom la yor, parce que mbër la, ñoom ñuy mbër. Gis nga mbër, naa la wax benn affaire: mbër bu si nekk noo war toogee sa bopp janax ba génn sa adversaire ak moom ngay def, muy man di sama morom di keneen ak keneen. Da ngay wax naa xamante ni sa adversaire bi des fois day jéem a xool wala day jéem a gis ko wala dara. Mais man bokkuma si ñu ñooñ de, bokkuma si mbër yu dof yooyu de. Man maa ngi sama xel de, saa yi dafa dof de. Man xoolal lu public bi yëngu, lu ambiance bi neex neex, maa ngi sama xel. Xam naa ne su ma duggee si biir géew, xam naa lu mu war bu baax a baax. Man si amul kaw, Yàlla Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ma jàmm.
Cee xaar xeex.
Xalaat man mënu ma dem ardo parce que Max Crazy mënu ma dóor parce que loxo yi daa gàtt.
Moom wax na la ko, nee na di nga dem ardo.
Non, man mënu ma yóbbu ardo.
Mais wax na la ko keroog, nee na ardo moom di nga fa dem.
Waa déglu ma wax la, Max Crazy mënu ma yóbbu ardo parce que loxoom dafa gàtt. Max Crazy sama keroog mi ngi wax, nee na man combat bi lenn la siy jooy, sama taay. Ne moom moo ko wax si gémmiñam, nee na taay bi rek la siy jooy. Taay boobu moo la nar a rey parce que xam naa dinaa ko duma, sama loxo du ko laal. Waaw. Loolu moom amul. Non, loolu day sóob rek, waxu mbër la rek, waxu mbër la rek. Dafa may xoolal, kaay ma wax la, dafa may jéem a dóor maatu bu bëgg a jaar sama kaw jàll, mënul ne. Boo demee nga ne, boo demee nga ne, boo demee waa Max bu xeexe bu wow comme dañ ko yónni yàkkamti ko taxawaal waroo ko de. Sa waay, sa waay, man foofu ma folu. Voilà, man amul lu ma lay wax ay dugg na fii. Man mënu ma dóor martu de parce que neexuma dóor martu. Ok. Ay moromam jaar nañ fii, waxoon nañ comme li mu wax. Max Crazy ay moromam jaar nañ fii, wax comme li mu wax. Bu wooyee si bëre, woor naa si buuxum soow, daañu bëre, daañu xeex. Max maa ko dàq bëre, est-ce que xam nga loolu? Max Crazy lu mu indi fekk fa, mais l'essentiel bi dala mooy maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko dàq xeex. Lu mu indi si làmb ji maay borom. Loolu xam nga la si am présence bi day ñëw daanu ñibbi. Incha Allah rabbi, man de la at bi yëkkati sama loxo njool waalo rek, waa Grand Yoff ñëw ñëw zibile dem waalo lan waay lundi matin dee maay waalo. Waaw, lañ ma xaar nga may dugg na fii, génn na fii. Daa am lu mu réeree mbir Max, barke xam daa am lu mu réeree mbir parce que dafa gis njool mi nii rek, saa bu ñu nekkaalee ay signature ni mu gis ma, ma nekk benn njool mu yambare si kanamam, toog rek mu may xool, suñu waxee mu may jéem a xeeb. Booy xeeb nga sa musiba, barke alxuraan, xeeb nga sa musiba, loolu damay rey parce que ay morom jaar nañ fi def comme noonu. Gis njool mi mu toogee nii rek nga yaakaar que benn mango baxal. Non, non, man toogee ma noonu de. Voilà, dama koy wax ndax am na fu mu jot a jaar. Moom ñi nga daan ñëpp rajane naa leen, teg leen fee. Kon Max Crazy waru man mënumaa jaaxal si kër àdduna. Non, non, non. Max Crazy ñi nga daan arène dama leen jàpp mbapat di leen fooyee comme sama doom, barke alxuraan. Kon Max Crazy daa am lu ma koy bàyyi xel wala lu ma koy tiital Max Crazy doon.
Ndiol Walo, ñu nuyu di la ziar. Max Crazy moo am yóbbante bu mu joxe. Nee na sa combat ak moom day gaaw.
Bu bëggee mu gaaw, mu gaaw. Su bëggee mu yeex. Bu woo bébé Elton, borom peel bu ndaw bi, mu gas tànkam 1 mètre dugal, mu gas sama tànk 1 mètre ñu dugal, ñu suul ñaari tànk yi, suul tànkam, suul sama tànk, ñu taxaw, ñu xeex ba deret tuur, barki alxuraanu karim, bu pare ñu doo ko bëri.
Kon boobu noonu mun nañoo xaar dóor mu daanu.
Bien sûr, man de indi naa lépp. Dégg nga li, yaa ngi dégg li, yaa ngi dégg li, yaa ngi dégg li, yaa ngi dégg li.
Ñu bëggoon xam Ndiol Walo.
Mais ngalam yaay saay-saay, ngalam yaa dégg. Waaw, waaw, dañ ma yónni yàkkamti ma. Dégg nga ngalam lu ma si cabaxal si biir.
Ndong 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 bu ndaw gi li muy dur mu daan, dur mu daan bi, ndong ndong bu ndaw gi moo koy indi. Waaw. Bum. Dégg nga, yaa koy dégg.
Bëgg nekk champion. Te incha Allah dama lay doon biir Grand Yoff. Te gëm naa di gërëm baax naa di baax jàppale bu baax, jàppale na ma, damay woo di ma conseil, di ma wax lépp. Di waa koñ sant naa ñëpp, gërëm naa leen. Loolu incha Allah bu limee victoire bi ñoo ci si kàttanu Yàlla.
Ak alxuraan, parce que ñun bëgg ko waa waaw, dañ jóge foofu ñëw ba si combat bi. Yaa ngi dégg, ñu ngi sant bu baax a baax waa Mauritanie, ah, di sant sama gars yi nekk si diaspora bi, di ñu woo nag ñëpp ñëw jàpp si combat bi, parce que saa yu nekk combat ñu ngi jàpp bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ouzin Production ñu koy sant, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di wax nag ñaan, ah, jour bi lu ci xalaat rek yàlla ko Yàlla defal lu kawe njortam, parce que borom baax la, jàmbaar la, champion la, parce que xool nga waa bu ñu naan nga dugal loolu rëy la, mais Ouzin ñu lay ñaan Yàlla defal la jàmm jour bi, incha Allah, loo xalaat yàlla suñu borom defal lu kawe sa njort si barke Yàlla mën na ko, Yàlla. Mais nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kii nag sama boy la, Ablaye. Temps yi moo nekk fii di dagg yaram, dagg yaram moom combat moom.
Asalaamaaleykum, di nuyu ñu fi nekk ñëpp. Waaw, di leen ñaanal jàmm, ñu fekkee déwén ak déwén. Di ñaanal ñoo war a ndam nag. Waaw, bilaay, ay ñoom Pam Morlo, ñoom ñëpp ñu am combat ci biir bi yëpp, ay ñoom ñeexu leen, ñoom ñëpp yal nañu am ndam. Bilaay, waaw, ma ci leen yow, lu yomb laa lay wax nag. Bu jarul nga yàq sa xaalis, dañ sa avance, nga jënd ñaari sotti rek nga séddale ko sa boy. Nañ yàgg, nga xam boo ñëwee da ngay daanu ñibbi. Incha Allah.